الصيام جنة، وعلى آله وأصحابه وخديمه وأمته أجمعين. Yéen mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci turu al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, al xalifati al aami lil muridin. Yal na ko Yàlla sàmm, dëgëral ko, dooleel ko. Di leen jottali ci ndigalam kàddu yi. Ma koy tàmbalee ndokkeel al aalam al islami bépp ci weeru koor wii teru, di weeru mbaax. Nuy ñaan Yàlla defal nu ci tawfiq ak taysiir, ban def ko ni mu ko diglee. Te nangu ñu lépp. Gannaaw loolu, sunu Boroom nee na moo farataal ci nun koor ngir lenn képp, nu am taqwa. Taqwa nag, li koy jëmmal ñaar la: lijtinaab ak limtisaal, muy bàyyi tere yi Yàlla tere ak def ndigalam yépp kem kàttan. Lim nu tere sunu lor képp la, li ñu sant sunu yiw rekk ci ne. Wa yuxillu lahum altayibaati wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is. Ci loolu nee na nan gën a yeesal pas-pas yi, gën a fóot xol yi, gën a kaweel yitte yi ci sunu diggante ak sunu Boroom, gën a yeew sunu bopp ci buumu njàngalem sëriñ bi, nga xam ne weesuwul dinu jëme ci def ndigalu Yàlla, bàyyi ay tereem, kem ni ko yonente Muhammad andee. Nan koy teewal saa su ne te xam ne li gën la tànn andil nu ko. Ñu xam ne ndigal lu jóge fi moom, nii mu demee tax na ba lor du ci mën a jóge buñ ko defee. Def luñ tere it safaan bala, njariñ du ca mën a jóge. Laa tafaalu shay'an bi gayri idni, fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Buñ koy wax loolu, buñ koy wax, defe naa ne ndigal lu demee ne ndigalam moo tax ñuy wax. Mi nuy soññ yëpp ci li jëm ci natt bi Yàlla wàcce, muy mbas mi. Am na ñu naan loxoy doomu aadama mi ngi ci, waaye du tee muy natt bu Yàlla wàcce, ndax mbindeef luy pexeem rëy rëy day soob Yàlla mu soog a sotti. Tubaab yi kan moo leen ëpp pexe? Lu ne fexe nañ ko ngir jële fi Sëriñ Tuubaa te sottiwul. Du nuy pexe de, Yàlla moo ci àndul. La Yàlla bëggoon def na ko, muy jëlee ko fi te seen yoon du ci ne. Yafalu ma yashaau wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sëriñ bi nee na ñu ànd ci natt bii Yàlla wàcce ak gëm Yàlla ak wóolu ko ak moytu ak fegu ni ko Yàlla santaane. Ci loolu matuwaay yi waa kër docteur digle, ñuy digal ñépp ñu ànd ci ak ñoom. Kuy diglu digalam ku ne, mi ngi la koy digal. Mi ngi nuy digal ñu jàppale leen ci lépp luy fekk tasaaroog jàngoro ji di coronavirus. Lu demee ne di sol muuraayu gémmiñ ak bakkan bu jàppandee, tey nit Ba génn mënta ñàkk, nu soog di génn. Te buñ del see raxas suñu loxo ak saabu ba mu set, te nu moytu joxante loxo. Lu baax du doy la wolof wax, dëgg la, waaye asalaamaaleykum, waaleykum salaam doy na sëkk ci nuyoo ci jamono ji ak jamono yu demee na moom ba Yàlla jeexal ko. Toog ji faral di wax ak nañ koy waxe, ñenn ñi di wax ne ibqaw fi manazilikum, ñeneen ne stay home, ñeneen wax neneen, ñeneen neneen. Wasaa'ilul i'laam yi guddi ak bëccëg ñu di ko dégg. Defe naa ne ta def la. Yàlla moo ne: fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun. Ahlu zikri mooy waroom xam-xam yi rek, moom mooy waroom xam-xam yi ci diine yahud, ci waroom xam-xam yi ci diine yahud, yahudiya ak nasraaniya. Ña cay ahlu zikri mooy al ahbaar wa ruhbaan. Waaye ak faju ci jàngoro yi, docteur yi ñoo ci ahlu zikr. Nañ leen di diglu. Nañu déglu bu baax li ñuy wax ci fegu ak faju te koy topp. Loolu du tee xam ne Yàlla mooy kaafi, Yàlla mooy shaafi. Julit bu dul naafiq bu ne gëm na ne Yàlla mooy reggal, Yàlla mooy màndal, te du ko tee lekk, du ko tee naan. Fegu ak faju it noonu la war a demee. Xam ne Yàlla mooy kaafi, xam ne Yàlla mooy saafi, wërta tee ñu koy def. Lenn lu ne lim ñun Yàlla di ko fa jaarale, fa lañ koy war a sàkkoo ci moom. Buñ defee li nu mënal suñ bopp ba noppi, nu boole ci di ñaan Yàlla ndax mu defal ñu lim mënalul suñ bopp. Boo bañee sa daaba réer, yeew ko, soog a teg sàmm gi ci loxol Yàlla. Ku mën a ñaan nay ñaan. Képp koo xam ne wóor na ko ne imaan mi ngi ci moom te muy jëf lu baax kem kàttan, na xam ne àdduna bi soxla na ñaanam. Sëñ baa ngi ñaan bu baax, waaye lu baax du doy. Bi Yàlla ne: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Day mel ne ud'uuni astajib lakum settewul kenn, waaye am na laaya boo xam ne manees na caa xame ne settee na naafiq ak faasiq. Moo xam ud'uuni astajib lakum danga koo firee jaamu leen ma, ma yoolal leen ci, ma defal leen ci tuyaaba, wala danga koo firee ñaanal leen ma, ma may leen. Lu ci ne mën na koo firi. Moo tax baatu ud'uuni ànd ak baatu an ibadati, bañ a ànd ak an da'wati. Baatu an ibadati itam ca mujj mënoon naa ànd ak baatu u'budooni, waaye mi ngi ànd ak baatu ud'uuni. Loolu lépp day wane ne seeni maanaa benn la, lu ci ne Yàllaa ko yayoo, ci moom lañ ko war a jëme. Laaya bi mooy: wa yastajibu alladina amanu wa amilu salihati wa yaziduhum min fadlih wal kafirun. Ku demee noonu itam, comme gis ci moom na sàkku mu ñaan, ak doonte ne loolu du ko tax a naagu. Jàpp loolu du tax nit ki naagu, du ko tee góorgóorlu, du ko tee itam moytu seytaane, ndax seytaane daa yàqal nit lool. Lii la sëñ bi waxoon ne naa ko jottali. Lu ci des rek ci man la, waaye moom def na ko ni mu ko mën a def.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.